Mbooloo mi aussi am na loo xamante ni aussi dina ko jàngal Sénégalais yu bëri, te mbooloo mi aussi day wane ki nga xamante ni moom moo di Mbaye, ban pas-pas la amoon ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi, parce que tey jii nii boo xoolee da nga gis mbooloo ba fi sa bët yam. Donc je pense que ni Mbaye Sapar Sapar aussi n'était pas n'importe qui pour li nga xamante ni moom moo di Sénégalais yi. Ñun nag dañuy ñëw pour digtal leen li nga xamante ni moom lañ fi jot a gis, mooy li nga xamante ni moom moo di rob bi, ay image yoo xamante ni vraiment ay image yu doy waar la. Wax dëgg Yàlla, ay image yoo xamante ni image yu daw yaram la. Képp koo xamante ni aussi gis nga ko, dina la toucher carrément. Après loolu aussi dinañ leen toppal li nga xamante ni moom moo di image yi, dem ba fi nga xamante ni.
Dénkaane waat, fàttali waat te soññe waat ngir noo ngi dem te du départ amaana tel na ni baax yéen wuutu woon te ñi ngi wuutu tol ni kon nañ ngi bàyyi xel Yàlla.